Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca gaañaa ngay samp seen nënd jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Maa la ko wax de, bés bi la journée candidature kay en tout cas ma ngay mën a tull ak mala ci réew mi ngir wutu njiitu réew mi Macky Sall ci boppu réewum Sénégal. Yëglekaay groupe Média bi ne Idrissa Seck, même bu dee nag nee na tey la gën a des ci coalition Benno Bokk Yaakaar, moom maire Thiès ba woon nee na projet politique am des koy wéyal ci réew mi ba 2024, ndaxte àndul mukk ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Ginnaaw Idi Déthié Fall, moom njiital PRP nag ci ndaje wu réew mu amal ci teewaayu militants yi, sympathisants yi, la dëggal boppam ngir jiite réew mi. Bés bi le jour ne mouvement citoyen Demain c'est maintenant juddu na, te Mamadou Ibra Kane moo ko samp ak i gaayam, te nee na dàkkul leen laa lay wax ni ba sax samp nëram ci élection présidentielle ñu dëgmal ci kanamu opposition bu Sénégal, nguurub Sénégal, patronat bi, média yi, homme de culture yi, ba ci société civile bu Sénégal la fas yéene bëgg-bëggam ci réewum Sénégal. Moom jiital groupe E-Media ci bés bi le jour ne dàqul leen laa lay wax nii te amul benn limite, ndax saa wu réew mi soxlaa daal dina taxaw, ndaxte nee na ëllëgu réew mi ak fi réew mi tollu ñëpp la soxal. Sur Quotidien candidature yi kay ngi mel tul ak mala ci réew mi ngir bëgg wutu njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne en tout cas masque yaa ngay daanu benn par benn ci réew mi. Yoor yoor yëgle kaay ne week-end wi kay week-end wu saf sàpp la, ginnaaw gaay yëpp sàmm seen nëna ngir bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, Idrissa Seck njiital parti réew mi ay mbiram daal saful yàpp saful jën, ndax taxawaayam ci moom moo desal leer la lay wax nii. Mamadou Ibra Kane samp mouvement citoyen Demain c'est maintenant. Déthié Fall ne noppi na ngir jiite réewum Sénégal. Maître Moussa Diop ci jamono jooju nag naan bi yoon moom du deltu ginnaaw mukk, ndax daal nar a bokk ci élection yi ñu dëgmal. Source année 2024 kay yegseegul, waaye nag waxtu wi samp ndënd yaa ngi mel ne tulleeg mala ci réew mi, ndax bu dee Idrissa Seck nee na noppi na ngir bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal ci 2024 gi, Déthié Fall moom ne samp na ndëndëm. Maître Aïssata Tall Sall gën a dëggal boppam ba noppi fësal njàppandalam ci njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte jëwriñ gu ñu dénk wàllu bitim réew ci Sénégal ma ngay dëggal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Coordination régionale bu Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar bu AFP ne tey la ñu gën a des ci coalition Benno Bokk Yaakaar ba noppi xotti candidature Alioune Sarr, ndaxte Mbaye Dione ak i gaayam nee nañu amaguñu candidat te tey la ñu gën a bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Mamadou Ibra Kane ci Source A ne bàyyi ma benn hypothèse laa lay wax nii, ndax saa wu ko laajee mën naa samp sama nëni ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndax lu jëm ci Sénégal amuñ ci limite, ndax saa wu réew mi soxlaa daal ñu taxaw. Critique ne jamono jooju Idrissa Seck ma ngay xàll yoonam ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar jëm ci élection présidentielle ñu dëgmal. La Tribune ne en tout cas bu dee Idrissa Seck, l'opposition bu Sénégal da ko wan gannaaw, ndax gars yi bëgg duñu ànd ak moom. Moom njiital parti réew mi nartu ànd mukk ak Macky Sall ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndax noppee gula gunge Macky Sall njiitu réew mi ci élection 2024 yi ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp, ndax njiitu réew mi Macky Sall day dàq Idrissa Seck ci bopp Conseil économique, social et environnemental, dàqale gaayam ci gouvernement bi. Yëgle kaay bi ne en tout cas daal lu ne mën na xew, te li gën a doy waar ci mbir yi moom patron bu réew mi, résultat yi am ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar lii daal moo firndeel ni partem bi politiquement deena ba noppi. Laas ne Idrissa Seck waxtu wi taxawaayam daal des na leer. Walf Quotidien kay jaru nga sori, ndax de moom Idrissa Seck ci jëro yooyu dëgg la nekk, ndax waxtu wi xamul fu muy teg tànkam. La Tribune ne Bougane Gueye Dany, Aminata Touré ak waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp booloo doon benn ngir xeex ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Aïssata Tall Sall ci Laas ne fii nekk troisième mandat ji moom moo fi amul, li fi am dëgg kay mooy ñaareelu quinquennat bu njiitu réew mi Macky Sall. Pour muy leer te Aïssata Tall Sall ne nopp nañ ci ngir dem ba jeex tàkk ak njiitu réew mi Macky Sall. Réew mi ko jene coalition Benno Bokk Yaakaar kay waxtu wi ñaari mbër ñoo samp seen ndënd, muy Idrissa Seck ak Macky Sall, maanaam mburoog soow gi. Alerte Quotidien Idrissa Seck këpp na mburoog soow gi bu yàgg ginnaaw bu mu sampee ndëndam ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndax li mbëtt bi bëgg loolu la mbar bi bëgg. Enquête ne en tout cas candidature yaa ngi mel ni tull ak mala ci réew mi, rawatina ci waa coalition Yewwi Askan Wi, te nii nag moo nar a doon paaka ñaari bool dëgg seen biir, moo leen nar a faagaagal de. Bés bi le jour ne maître Moussa Diop moo nekkoon démb ganu Mamadou Ibra Kane ci jury du dimanche. Moom nag waa ji nee na di dëgg moo am ci diggante Macky Sall Khalifa Sall, waaye tamit ci diggante Macky Sall coalition Wallu Sénégal. Les Échos ne borom Wallu Sénégal Abdoulaye Wade mu ngi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. L'Observateur ne neel couple Wade kay, ndax ñoom ñëpp waxtu wi ñu ngi ci Ndakaaru ginnaaw ñetti ay bés ñu def ci réew France. Le Quotidien ne coowal ñetteelu mandat gi jaba jong ci réew mi. Xalifa général bu Thiénaba nag moom ma ngay voté Macky Sall njiitu réew mi, ndaxte nee na moom la àndal ci élection présidentielle 2024 yi. Fii ak 2024 di yegg si, moom njiitu réew mi Macky Sall ma nga wéyal tournée économique am ci réewum Sénégal ginnaaw Tamba ak Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar. Moom président ma nga jëm tey ca Sédhiou. Le Soleil lu ëpp 200 milliards ak 88 lañu dugal ca Sédhiou ci juróom 8 at yi. Looloo soppi xar kanamu dëkk ba waxtu yi. Le Quotidien en tout cas moom njiitu réew mi Macky Sall ay njàmbat yu bëri ma ngi koy xaar ci Sédhiou ak i chantier yoo xamante ne daal noppeegul. Bés bi la journée moom Macky Sall kay ay njàmbat yu bëri yoo koy teeru tey jii ca Pakaaw. Njiital AIBD ci Libération critique ne waxtu wi kay lépp noppi na ci aérodrome bu Sédhiou, ndaxte Abdoulaye Dieye nee na matuwaay yëpp gaay jël nañ ko ngir dem ak dikk bi lépp mujj ayib ci aéroport bu Sédhiou. Vox Populi ne jëwri gu ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale ma ci réewum Sénégal di Cheikh Omar Anne mer ma futu la def ginnaaw abri provisoire yi ñu waroon remplacer ci Sénégal te ba léegi France dal di xëddeen. Alerte Quotidien Cheikh Omar Anne kay waxtu wi entreprise yi nga xam ne ñu jébal liggéey la joxoor baaraamu tuuma, ndaxte nee na gars yi daal ñoo deful seen liggéey waxtu wi, looloo ko mer.
Ba tax mooy lu jege 50 milliards suñu koppar lañ ci dugal, te ba léegi mënuñoo am sax 8000 classe yoo xam ne jébal nañ leen ko ba liggéey bi noppi. Laas ne meetingu Pastef bu gars yi bëggoon a amal ca Fatick, waxtu wi nag installation yi lépp lañu rajaxe ba noppi. Dëkk waxtu wi nag fa sànni seen gët, ay policier nga fa gis ndax ñoo wër ndomb dëkk bi waxtu wi. Colonel Abdourahmane Dieye, njiital douane, waxtu wi ma nga ca bët gànnaaru Sénégal. L'Indépendant ne colonel Dieye tourné la fay amal waxtu wi, waaye nag ma ngay gën a ñaax douanier ci réew mi ngir ñu sàlloo liggéey, xam que ñu doon fonk seen tenue, waaye nag gën a liggéey ngir réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne colonel Abdourahmane Dieye kay ma ngay yokk tàngoor gaay mi ngir seen liggéey gën a mën a jëm kanam, ginnaaw jaloore yi nga xam ne douane bu Sénégal ma ngi koy def bés bu nekk ci Sénégal. Doomi Sénégal yi nekk ci Tunisie ñooy nettali jahannama gi ñu dund waxtu wi. Suñu naataango yu L'Observateur yi, ginnaaw kàddu yi nga xam ne président bu Tunisie yëkkati na ko, Stade ne gaynde Sénégal bi ñaancoo Sadio Mané tàmbali waat na football gi ak clubam bi ci week-end wi. Yëgle kaay bi ne diggante Sénégal ak Égypte ma ngay gën a ñaaw, ndax gaynde Sénégal yi nag 4 bal ci dara la ñu duma waa Égypte barki démb. Waaye nag pour muy leer, gaynde Sénégal yu góor yi ci wàllu basket ñoom toog nañu seen tànk duñ ko teg ci mondial bi. Ñu bàkku jëm ci lamb ya sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Sa Thiès ak Reug Reug dimanche ñu dëgg mën la, waaye cette face à face bii daal barki démb tàng na jër laa lay wax ni. Libération ne taalibe bi ñu fekkoon mu faatu ca benn kër bu ñu doon tabax ca Diourbel, benn xaritam moo ko faat, te moom moromam bi waxtu bi mu ngi ci kaso bi. L'Observateur ne mbir mu doy waar lañ doon atte ci chambre criminelle bu Ndar Géej, ndax benn xale bu jigéen moo jël cousinam di ko jébal ay xale yu góor, te gars yi nag ku bu nekk 500 ngay fay. May da ngay seet loolu rek.